Waay bi nga xamante ni ci wàllu cortège beeg ak benn oto boo xamante ni dafa am ku mu fël ba sax ñu ngi wax ni am na ku si daal di ñàkk bakkanam. Mais xibaar bi si mujj mooy benn waay la ñu si daal di convoqué, police wala gendarmerie bu Mbour moo ko convoqué, di ko tuumaal wala sax di ko enquête ci meurtre bi nga xamante ni benn soxna bu dëkk fële ci wetu Kolda ak yooyu. Mbir moomu noo ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Parce que trouble à l'ordre public dafa am. Tey bu fekkente ni da nga ñëw dimanche soir, am ñoo xam ni politique guñ. Am na ñoo xamante ni faraluñ Macky Sall, xamuñu ko. Faraluñ Sonko, faraluñu ko, faraluñ keneen ak keneen. Ñooñu bu fekkee da nga leen a xañ 6 heures du matin bi ñu war a yeewu, war a liggéey, nga xañ ñi nga xam dañu war a am ay diabète, ay tension ak yooyu, war a dem hôpital. Trouble à l'ordre public day am. Ndax am na loo xamante ni yoon du ko bàyyi, ndax am na ñoo xam ne politique guñ. Tey bu fekkente ni Tey bu fekkente ni yu mel noonu am na, moom mii ndey mbili gi dañ ko war a jël comme li nga wax, auditionné ko.
Politique daal nga ko jàpp.
Xool code procédure pénale lu mu wax, ñu appliquer ko ci kawam. Parce que dëkk bi dëkk yoon la, du ñu bàyyi benn malfaiteur wala koo xam ne da ngay jiite ay association de malfaiteurs di taal réew mi wala ngay nekk ci loo xamante ni dañ la ciy bàyyi. Kooku duñ ko may kenn. Dëkk bi dëkk yoon la, képp ku wàcc yoon dañ lay tegaat ci yoon. Muy kii muy kaa, amul Mamadou amul Mamadou, ñoom ñëpp ñoo yem ci loolu. Oui.
Mais est-ce que njort nga ni tamit jar na ko, dans la mesure où que bu dee moom deful ay manifestation, taxawul teg sonorisation, deful caravane, day doxantu rek di ñëw di seet, est-ce que duñ ko bàyyi? Parce que d'autant plus que am na ñu bokk ci yéen APR ñoo xamante ni nee nañ président Macky Sall mën na ko bàyyi, bon maanaam way takk der ngeen baal ma si kàddu gi, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam jarul.
Waaw, dama lay wax, da nga ni président de la république. Président de la république saa yu ko neexee, constitution may na ko mu wër Sénégal. Parce que ka nekk Foundiougne, nekk ci gaalam, kooku sax président de la république da ko war a sécuriser. Président de la république, constitution moo ko may bépp sénégalais mu yor kaaraangeem ak santeem. Président de la république bokkul ak koo xamante ni fi président de la république jaar du fa mës a jaar ci àdduna. Tey Abdoulaye Wade ku ne gis na ni doon na dugg ci gouvernement Abdou Diouf. Su fekkee élection de am na, day dem taxaw ni ko ànduma ak yow. Mais nit ku am démocrate noonu la mën a, mais un inspecteur impôt et domaine, xamoo lu dul ay affaire parcelles yu ndaw, ay affaire suuf, nga ne yow da ngaa bëgg a jiite. Non, attends, nga ne yow da nga bëgg a jiite Sénégal. Sénégalais yi, ñu ci bari dañoo ubbi seen xel léegi. Ñu ci bari xam nañu ni moo tax bi mu fi wootee affaire homosexualité yooyu di plate yi nga xam dañ koy tëgg, bi ñu demee ba ci biir gis na ni mu gën a wàññikoo, ndax ñi nga xam ne ñoo ko commencé woon gis nañu dañoo umu, gis nañu seen kër musiba yi fa wàcc, dem nañu ba xam ni kii fa mu leen jëmee baaxul. Ci loolu rek day firndeel ni sénégalais yi mosunoo ànd ak moom. Sénégalais yi président de la république la ñu bëgg. Fépp gis nga doxantu bi mu doon def. Ñëpp a màbb dem wutali ko. Te loo xamante ni.
Alors mu ñu ko jàppee trouble à
loolu Non, loolu constitution moo ko may un président de la république, njiitu réew la. Ndax bi mu ñëwee gis nga kooku ni ko lii mooy suñu jàmbat. Ousmane Sonko fu mu dem bu ñu nee ko lii mooy suñu jàmbat, du mu koy fajee.
Ah mais Dafa bëgg 2024 bu jotee si nguur gi ñu kii.
Nan la koy fajee? Non, 2024 moom dafa am lu mu yenu, na ko yennee ko ba pare.
ñu daal Waaw, li mu yenn justement ci la ñuy wax muy wàllu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Procès bi nag saa su ne dañuy joxe ay xibaar yoo xamante ni parfois avocat Ousmane Sonko yi dañ koy weddi. Procès boobu, à quand le procès Ousmane Sonko Adji Sarr?
Waaw, non, procès bi da nga koy laaj doyen des juges. Man am naa droit wax sama xalaat, ndax citoyen sénégalais la. Buñ ko convoqué wuy jiwul, gënul Ndiaga Ndour. Démb dañ ko def mandat d'arrêt, jëli ko Futurs Médias, yóbbu ko prison ba delloo ko tribunal, gënu ko. Comme taxaw na Ndiaga Ndour, li mu taxaw mooy dañ ñu ko conseil nu mu tudd, contrôle judiciaire bi respecté woo ko. Ousmane Sonko taxaw na Walfadjri, ñëpp di ko déglu, mu ne moom la neex signé ji, signé ji, signé du dootul signé ji, dootul defi doo avocat yu bari ànd ñoo moom ci décision boobu.
Ah mais génn bu réew bi tamit.
Par exemple Ndiaga génnu réew mi.
Non, Ousmane Sonko.
Non, Ndiaga Ndour laa la wax. Dafa respecté wul contrôle judiciaire. Kon mënoo appliquer lii ci Sénégalais bi doo ko justice dafa am nu muy doxee. Te ni muy doxee nag, incha allahu rabbi, bis boo déggee ni doyen des juges convoqué na ko ñëwul, bu soobee Yàlla dina xam ni dëkk bi dëkk yoon la. Mais yii ngay Mais yow yi ngay dégg yëpp ay wax la.
Mais mu bañ a ñëw di intérêt.
Doyen des juges, képp ku mu jox convocation doo nelaw. Parce que doyen des juges day appliquer loi. Bibo Bourgi, Ousmane Sonko gënu ko. Bi ñu taxawee fii, juge bi wax ñu génneel ko dossier médical, dañ nañ ko indi. Dañoo dem jël ko ci lalu hôpital indi ko. Kon bis bu fekkee Sonko la sant, buñ ko convoqué na bañ a wuy ji, nga xool lu ci topp. Sénégalais bu génn di jàppale Sonko wala yu mel noonu, na nga yóbbaale sa càngaay.
Parce que réew mi day réew moo xamante ni ku dee ci affaire boobu safara nga jëm. Ku dee ci affaire boobu safara nga jëm. Parce que koo xamante ni bi ngay dem yaa dawalal sa bopp, pare dugg sol sa panco xéewalu génnaat ba pare bëgg ni yow nit ñi nañ la gunge ji. Loolu képp ku ko def di nga dajeek yoon, te boo dajeek yoon conséquences yi nga ci mën a am na nga ko assumer.
Mais est-ce que Adji Sarr ak i avocat am, ndax xam nga ci mbir mi teg ci diggante bi da ngay gis ni Ousmane Sonko yenn avocat yi, pôle d'avocat yi day gën a dooleeku. Adji Sarr ci côté avocat, est-ce que ñi ko doon topp même personne yi la wala dañuy gën a dooleeku?
Waaw.
Parce que procès bi du procès bu ndaw tamit.
Waaw, man mii ngay waxal, am naa yéene jël ñett avocat yoo xam ne ay nasaraan lañ.
Ah bon?
Pour ñu dugg ci dossier bi jàppale Adji Sarr. Adji Sarr am na pool d'avocat, am na avocat yoo xamante ni du ma tudd tur, jëlee nañ leen ba Amérique. Ñoo xamante ni ñi ngi jàppale Adji Sarr porter combat bi au niveau international, ñi ngi États-Unis. Am na ci ñu ko jëlal avocat. Man dans ma part personnelle, incha Allah di nga dégg fan yu néew ay avocat tubaab yoo xam ne ñoo ciy constitué wu, incha Allah, jàppale Adji Sarr pour yoon doxal dëgg. Ndax li tax ma bëgg a jël avocat yu.
Li tax mu jaral la loolu?
Ndax li tax ma jógee bëgg a jël avocat yu jóge France. Li dal Ousmane Sonko, li mu def Adji Sarr, su doon France la ko defee, na France yépp génn, teewul dañ leen rey ba ñu jeex, dañuy jàpp Ousmane Sonko. Parce que nga taxaw bàyyi say soxna dem foo xamante ni yow leer na la ni lala dal mënuñu koo faj. Parce que amul moom li mu wax. Moo njëkk a taxaw ni dafa am dossier médical buy firndeel ni dafa blessé war a faju ji. Amul kenn koo xamante ni médecin dina la consulter mu dal sa loxo, sa tànk, sa ndigg te duna la demal ci kini mu lay defal ay cours. Loolu ñëpp xam nañ ko, rawatina man mi nga xam ne jàng moom un inspecteur impôt la ci li mu wax. Ci li mu wax. Kon bu loolu amee nga dem wax ni ñoom am nañ agrément. Borom salon bi ñu laaj ko mu ne moom amul agrément. Borom salon bi ñu laaj ko est-ce que doon nga déggante ak Sonko, mu ne mosuñu déggante ñoom. Bu ñu xoolee réquisition yi gis nañ ni déggante. Kon yi ci aju ci ay kàcc ci yoo xamante ni dara du ci dëgg dafa bari. Kon Adji Sarr dañuy porter combat bi au niveau international ndax jigéen la te damaa am doom bu jigéen te damay xeex ngir Ousmane Sonko bañ a jiite Sénégal, ndax bis bu jiitee Sénégal ni mu doon demee salon.
Mais yow lu tax
Adji Sarr bu lu faraw lay demee ci yeneen salon yi di yàq suñ doomi jigéen.
Cheikh, li ma jaaxal mooy lan moo tax mu jaral la loolu, lan moo tax? Ndax dafa am intérêt ci ginnaaw wala dafa am ay pot de vin wala dafa am leneen lu ci laxasu ba war a tax nga bëgg a bëgg ci def
Ouzin, man Yàlla noppi na ci man. Képp ku ma mës a jox marché état, défier naa ko na génn ni mës na maa jox marché état. Man maa bëgg président de la république ndax li mu yoree réew mi. Préfet bu ñu rendi musul am ci nguuru président de la république Macky Sall. Fii ñu toog di def émission suba ba léegi, yaa ngi def émission ak say collègues, coupé wul courant, da doon coupé quatre fois, cinq fois. Pont bi nga xamante ni président Abdoulaye def na lu ne pour réussir ko diggante Gambie ak Sénégal, bi mu ñëwee da koo réussir. Touba laa dëkk, murit laa, taalibe Serigne Touba laa te ci laa bëgg a dee. Fii may wax ak yow, su ma paree incha Allahu rabbi dañ ma invité benn mariage boo xam ne Touba la. Une heure de temps la sama oto def la 40 minutes ma dem ca mariage bi dëppaat fanaan si sama kër. Président de la république Macky Sall moo ma ko defal. Ki nga xam ni mooy sama yaakaar tey àdduna ak àllaaxira, mu ne woon naanal asib benn murit du des ci kaw suuf, ñu xam ni réew mi am na lu fi xew. Dafa ne ko mbég gi ma bég ci yow du ma ko ñaan ku dul Sëñ Touba. Te képp ku contre Macky Sall, Sëñ Mountakha nga contre, te Sëñ Mountakha mooy Sëñ Touba. Kon man président de la république maa tey bëgg ko. Wala dañ koy aaye.
Am nga si droit. Ñu ngi ci catal émission bi, mais bon, li ñu bëgg a laalaale tuuti rek mooy wàllu gars yi def live ak yooyu. Ñi ñoom souvent dañ lay faral di attaquer lu bari. Buñ ci mënee tudd sax Mollah Morgun, souvent dañuy gis mu lay attaquer Gabriel Kane, voilà. Mais yow mi nga xamante ni personnellement attaqué na la ba teg ay enregistrement audio ni yow yaa doon wax loolu, loo ci indi comme leeral?
Waaw, xam nga neefere bu takk ci taatu béy, bu waddee amul njëriñ, bu ca toppee amul njëriñ. Mollah nit kuy drogué la. Mollah taxawul fenn ni kii mooy sama yaay, kii mooy sama papa, kii famille bu baax la bokk nag, parce que ñu bari woon nañ ma ci famille am, alerté ma booy tontu nag ñu ci rus. Beneen bi ci topp mooy dama ko woo jëlul, yónnee naa ko audio 3 minutes. Maa ngi koy demandé fii, day suivre live fi, bu fekkente ni góor la na teg audio boobu ma ko yónnee, parce que boobu mooy bu baax bi. Beneen bi ci topp mooy nit la boo xamante ni bëgguma sax di tontu ci ñooñu, ndax dafa yomb léegi coller ay voix, xam nga, jël ay affaire dugal ci ay kii ni kii mooy wax ak kii.
Yow da nga jàpp ne audio c'est pas authentique, du yow yaay wax si audio?
Non, ñi muy waxal noonu ñëpp xam nañ ni waxul dëgg, parce que moom noonu.
Ah, mais ñëpp xam nañ sa diggante ak ministre de l'intérieur tamit, sa xarit la.
Non, ma ni moom noonu la bindoo. Du ma toog fii naan la diw sama xarit la wala du sama xarit. Dama ne la ki nga ma laaj ci moom muy Mollah, noonu la bindoo.
Nit la boo xamante ni judduwul ci lislaam. Ku judduwul ci lislaam nag, man jullit laa, duma wax ci moom. Kon moom nit la boo xamante ni daal, franchement, li ma la ubbee sama wax rek, neefere bu takk ci taatu bay la. Audio bi ma ko yónnee, play naa ko sama digganteeg moom. Bu dee hardcore la, na ko publier. Booboy bu baax bi ma.